Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ça va? Maa leen di nuyu, di leen ziara. Gëj nañoo gisee parce que gëj naa def vidéo dugal ko ci net bi parce que jot gi mayewu ko woon. Waaye pour l'instant nii yaakaar naa am na un peu de temps pour ma mën a def benn vidéo, parce que vidéo bi yaakaar naa dafa dina leen amal solo et que bëgg leen a wax leen li nga xam ne si maanaam mooy YouTube xewal na ko fan yi nga xam ne si moom la mooy jàll. Maanaam boo amul lu tolloog ci 1000 abonnés, sa chaîne kenn du ko nominé. Te bu ngeen xoolee samay abonné mu ngi toll ci yaakaar naa ay 223 côté yooyu. Kon abonné yi kon bëriwul. Ma di leen wax ni leen jàpp leen ci abonné yi mu gën a ci chaîne bi gën a jëm ca kanam. Bu ko defee ma gën a am envie pour mën leen a jox tuto yi nga xam ne si soxla ngeen ko. Léegi su ko defee léegi damay commencer ci tuto bi. Vidéo bi nag mooy ci wàllum batterie laay wax ak ci wàllum réglage paramétrage yi nga xam ne si am na ci téléphone bi te ñu bari xamuñu ko. Li nga xam ne si mooy jëm ci wàllum batterie mooy nan la ñuy recharger sa portable mu gaaw. Soo bëggee charger sa portable mu gaaw, da nga koy def li nga xam ne si maanaam mooy mode avion. Mode avion, pour ñi nga xam ne si xamuñu naka lañ koy defee pour def mode avion. Mode avion, da ngay ñëw fi nga xam ne si maanaam mooy ci touche bi nga xam ne si boo xoolee touche bi nga xam ne si moo ko ci portable ci ngay appuyer bu baax. Soo ko appuyer bu baax, da nga gis fi nga xam ne moo lay bind mode avion, nga bës mode avion mu waa di activé wu. Soo ko bëggee di désactivé, même ni nga defoon tamit noonu la ngay defaat, da ngay bësaat T. Soo bësee T, mode avion ñëwaat, nga bësaat mu ñëwaat. Même sax bu la neexee, au lieu que ngay jaar ko foofu, am na yeneen paramétrage yoo xam ne si mën nga faa jaar, mais lii moom moo nekk li nga xam ne si moom moo gën a gaaw. Pour juste que lii moo leen wax ni maanaam mooy boo bëggee charger sa portable mu gaaw. Xam nga ay léegi da ngay charger sa portable, yàkkamti ko, bëgg mu gaaw fees te amoo temps bu bari. Su boobaa da nga koy def mode avion. Soo ko defee mode avion, sa portable dootu connecté ak sa satellite bi. En général buy connecté ak moom day consommer batterie bu bari. En même temps ak beneen astuce boo xam ne si daf lay permettre maanaam nga économiser li nga xam ne si moo nekk sa batterie de téléphone. Pour nga économiser sa batterie de téléphone, il suffit tout simplement nga def sa fond d'écran en fond noir comme ni ma ko defee nii. Man sama bos boo xoolee fond noir laa def, laal ci tuuti rouge, mais rouge bi sax jëru ko. Ma ngaa jël benn papier noir donc unique nga def ko, parce que noir boo xoolee day absorbé te batterie bi dafa soxla tuuti tàngoor. Moom mooy waral en général seen boobu bu sedduwaay bi dikkee nga gis batterie bi di gaaw a wàcc. Fond noir bi daf lay permettre maanaam sa batterie gën a mën a économiser bu baax. Et en même temps tamit ak beneen astuce boo xam ne si bëggoon naa ko kiya lancer, mooy bi nga xam ne si maanaam bu fekkee ne da ngay faral en même temps di wuy di woote téléphone et après nga bëgg a raccrocher mu gaaw, au lieu que nga bësal écran bi ba nga raccrocher ak sa touche bi nga xam ne si moom ngay fayee téléphone bi, day raccrocher automatiquement. Pour nga def loolu, il suffit tout simplement ñu dikk fi nga xam ne si moom moo nekk paramétrage et ñu dem fi nga xam ne si moom moo nekk accessibilité. Suñ ñëwee accessibilité, da ngeen gis fi nga xam ne si moom lañ bind marche arrêté raccroché. Soo ko activé, man pour l'instant activé naa ko, marche arrêté accroché moo ngeen bës. Su ngeen ko bësee bu activé woo, moo wan leen benn démonstration. Par exemple su ma ñëwee fi nga xam ne si moom moo nekk appel, ma def benn appel. Su ma bësee appel bi, da ngay gis ne
Le solde de votre compte ne vous permet pas.
Bi décroché wu. Loolu daf lay simplicité, maanaam au lieu que ngay raccroché di teg sa di bës touche yu raccroché affaire yooyu, dafay gën a gaaw. Mais boo xoolee am na njariñ, amul njariñ ci benn côté bi. Ci beneen kii bi nga xam ne si bëggoon naa ko wanewaat bi, en même temps am na ñu bari ñoo xam ne si dañuy bëgg di masquer seen numéro téléphone bu ñuy wootee def appel. Dama gis benn affaire boo xam ne si yaakaar naa dina am importance que yéen ñi may seetaan, que nga composer sa téléphone boobu ba avant ngay woote, nga def dièse 31 dièse. Yaakaar naa astuce bi ñu bari xam nañ ko et que ça marche bien sur tous les téléphones. Pour nga def ko, da ngay def dièse 31 dièse, après nga composer numéro bi nga xam ne si bëgg nga ko kaa woo, nga def ko. Soo ko defee léegi nga def appel bi, incha Allah ngay woo numéro téléphone parce que day nekk day masqué. Pour l'instant am crédit moo tax appel bi. Oui, ci appel bi, comme ni ma leen ko waxee, bu ngeen composé dièse 31 dièse, seen numéro dafay masqué wu.
Ak yaakaar naa mooy trois astuces yi nga xam ne si indi loolu naa leen ko, mooy ma def résumé bi, mooy naka ngay charger sa téléphone portable mu gaaw ci ay durée yu gàtt. Soo bëggee charger sa téléphone portable ci durée yu gàtt mu daal di gaaw, ni ngay def yomb na: da ngay def sa portable mode avion. Soo defee sa portable mode avion, du communiquer ak benn satellite, maanaam daf koy permettre consommation d'énergie bi mu daan def mooy wàññeeku. Léegi su ko defee, léegi sa portable dina mën a charger, sa batterie dina mën a charger ci durée bu gàtt. Beneen bi nga xam ne si maanaam waxoon naa leen ko tamit en même temps, mooy naka ngay def ba di décrocher sa portable ak sa touche bi nga xam ne si mooy power, touche bi nga xam ne si moom ngay fayee sa téléphone bi. Da ngay dem fii fi nga xam ne si moom moo nekk paramétrage bi, fi nga xam ne si mooy accessibilité. Après accessibilité, nga gis fi ñu def ma arrière, marche arrière et raccrocher, nga bës ko. Soo ko bësee, daf lay permettre nga mën a di def di décrocher sa téléphone à partir de votre bouton power. Moo gën a yomb que nga dem ci écran bi ak yu noonu. Ak naka ngay masquer sa téléphone portable: boo composé #31# da nga mën a masquer sa numéro téléphone, dafay nekk en privé. Et en même temps tamit, benn astuce yoo xam ne si dafa simple et noble bi nga xam ne si maanaam mooy photo bi nga xam ne si boo ko defee sa téléphone, dafay permettre di ko wàññi sa consommation d'énergie bi nga xam ne si sa batterie moo koy consommé. Maanaam mooy nga def sa portable mu nekk fond noir, fond noir tout simplement, parce que noir day absorber et blanc day rejeter. Bu amee ay couleur yu bari, en général boo xoolee looloo tax maanaam sa téléphone bi muy consommé ci batterie day daal bari. Bu fekkee noir nag, consommation bi day wàññeeku. Di leen jox dig daje bi nga xam ne ba beneen yoon incha Allah. Yaakaar naa lii moo nekkoon vidéo bi, et que di leen wax ne ngeen abonné bu baax, jàpp ci abonné yi ak di aimer, di like sama vidéo, parce que gars yi, ndax gars yi di ko mën a gis. Et que di leen sant, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne si yéen a nekk samay abonné, di leen wax bonne continuation. Xam naa affaire yi dina gën a nice ci kanam bu ñu amee ay matériel, affaire yi gën a mool, gën a nice, idées yi gën a ñëw, ngeen di gën a di ci bénéficier wu incha Allah. Di leen wax daal abonné leen bu baax, incha Allah maa ngi ñëw ci yeneen vidéo. Ciao.